Entraîné xale laa, damay liggéey. Boo ma xoolee daaw ak ren, xam ne Mbacke am na changement bu baax. Damay liggéey te dama nekk sama yoon, te sama yoon ku ci taxaw dama la fay jëlee, incha Allah.
Xale Pikine bi mënu la koo yàqal.
Du kenn, ñoom ñëpp buñ taxawoon benn ngem ma daan leen, incha Allah.
Ñoom ñëpp ñan? Waa Pikine ngay wax?
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Mbëri Pikine yi.
Ñoom ñëpp, incha Allah.
Mbëri Pikine yëpp.
Incha Allah, ñoom ñëpp.
Am na solo, kooku mooy Mbacke.
Maa ngi lay fay, sama xarit. Sama xarit bi, maa ngi laa fay.
Di nuyu bu baax a baax.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Sénégal jàkkaarloo jàkkaarloo. Sëñ Moussa, nu fekk la fii ci 2STV ci face to face bu am solo boo xamante ni lamb gi ñëpp a ngi koy xaar. Le monde de la lutte di ko xaar. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye woote ko. Nu gis la fi nga ñëw, sa teewaay, lan moo waral teewaay bi?
Waaw, man nag su ma teewee fii, Baye Ndiaye moo ko waral. Baye Ndiaye mooy sama xarit. Macha Allah, mu nekk sama nit bu yàgg ca Sandaga gu njëkk ga. Boobu ba tey muy dawal kóllëre sama diggante ak moom, moo tax bu xewlee ma dagg sama yitte yëpp ñëw, parce que sama xarit la, sama kóllëre, sama genn wàll, te ku am ngor la. Waaw, daam lu ma lebal la mu nga koy fay, waaw.
Yaa ngi xaar mbër yi Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Franc.
Non, ci kanam tuuti moom dina mel ni ñaari dof yo doon football tous sax ñu ni bii. Lu leer Ci kanam tuuti dina mel ni ñaari dof yo doon football tous sax ñu ni bii.
doon football. Tous ñu ni bii.
Alino tey la Samba yaa ne ngaan jaay. Alino, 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 Alino sama waaji, tey la Samba yaa ne ngaan jaay. Wàcc ma daan naa la wóorul ku daan kaw ngay féete. Waaye mbar mi daan war naa sant ki daanu moo ko may ndam ba mu mën a daan. Su dama Fatim Ngoone, waaw waaw waaw. Biram Jey Maar dara gan ma Fatim Ngoone Biram Jey Maar Alin sama waaj. Sama waaje day fekk mu mat waay waajaangi. Lambu cosaani maam yaa ngi dekkal cosaani maam. Yaa ngi bégal xale yi tey tey dellu bégal magi tey ji. Sama waaje neewuloo ma na xembaay. Yaa ma bëgg lool man de xam naa ko. Dundal waay.
Mi ngi noonu, dégg nga li nga xamante ni moom la Moussa. Ndeysaan, ten ko may, ten ko may.
Gaydel la jaay ba nga jaayoo, ku gaydel jaay di nga jaayu. Gaydel la jaay ba nga jaayoo Alino, ku gaydel jaay di nga jaayu. Sira xuju kumbaak gaydel ale jugul ndaam Sëriñ Xaadim Loo gaydel. Balay sa buri sëñ Mbàkke maaram rakki Maam Moor Jaara sangub Cerno Birahim ndaama la ca daaru. Ay Mbàkke yéemu nañ ci si xibaare say mbiro doy waar sama waaji. Sant laa ñu war Mbàkke sa maama sanc Tuuba. Gaydel la jaay ba nga jaayoo, ku gaydel jaay di nga jaayoo. Dama doon bippe rek.
Mi ngi noonu, Sénégal set la. Mi ngi noonu Moussa, waykat bu mag bi, gis ngeen ko tey ndeysaan. Il faut nga sànni ci moom ñaari baat.
Kenn du moom. Li tax ma bàkk ko te lii di direct mooy bi may defal teraanga ci làmb booba kenn defaluma teraanga ci làmb. Bi may bëgg ci làmb booba kenn bëgguma. Da daan ñëw ba ci man ne ma gaydel gaydel rek. Génn yi génn takku xaalis téye ko ne ma booy woy gaydel ma lay teral. Ku baax nga ni, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ci barke yonent bi. Li nga sumb Yàlla na nga ko daan. Sama waa ji.
Ayca.
Insistel ci li ngay wax.
Ñëw ay ay waay, ñëwal ñëwal, dama lay fekk ci oto bi, ñëwal. Moussa sa waay dama koy fekk ci.
Jot nag su ma ko bippee daf may bippee ma ubbeeku.
Ndeysaan.
Sa waay nee na dala daan ubbi. Dala daan bippee nga ubbi mu ubbeeku.
Xam nga moom. Moom Yàlla dafa nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Man taalibe Sëriñ Babacar laa. Waaye dafa am sama benn xarit bu daan tëgg làmb bu tudd Soybu. Heure bu ñëwee rek Danaan ko borom gaydal moo la jaay ba nga jaayu. Mais mu nekk air bi nga xam ne làmb ji léegi dafa manqué woykat.
Ndeysaan, dëgg la.
Léegi nag ku mel nii nag tey kii ñëpp ko war a xam. Lii ngeen ko defal nii.
Moussa dafa mën a
Non, il faut ngeen defal ko lu mel nii ba ñëpp gën ko xam ko.
Dafa mën a way.
Parce que Moussa tey ndaanaan yu bare ngi fii. Nee naa jàmbaar amul. Ku ci jàppale moo fi nekk. Mais kii bu amee jàppale weesu fi mu nekk.
Dafa mën a way.
Weesu fi mu nekk. Moo tax il faut mu créer sama mbër mi nag Liss Ndiago, foog mu créer ko benn woy bu doy waar. Waaw, ba nga xam ne nag moom laay ñëwee man ak Lac Rose.
Ana Liss?
Mi ngi ñëw ba fële, mën na ko toogal xaar comme yëf yi commencé guñu. Xam nga gars yi des fois dañ lay convoqué. Ñun ñu ngi convoqué woon 18 heures, ñu ngi ñëw nañu, mais gis nga dara commencé gul. Léegi nag bëgguma mu ñëw toog fii di stressé, moo tax mën na ko toogal sa oto.
Est-ce que du mystique tamit?
Non, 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 non.
Fi njëkk jiitu.
Non, teel na, teel na. Ay mystique yooyu teel na, ñun dañuy bëre.
Mais grand, gisoo nii vraiment Liss def na risque?
Non, xam nga loo dul risqué baaxul. Làmb moo doxalee noonu. Tey ñun Yàlla daf ñoo dimbale ñu tegaloon ñaari adversaire.
Ma ne kan ak kan?
Diène Kairé ak Lac Rose. Ñu tànn Lac Rose.
Pourquoi choix seen choix si Lac Rose?
Parce que gaynde la, Lac Rose gaynde la.
Diène Kaïré tamit gaynde la.
Non, mais bokkuñu niveau. Niveau bi Lac Rose nekk, Lac Rose mi ngi au sommet. Lac Rose tolof tolof moo tax muy bëreeg booy yi, mais heure bi waroon na ko fekk ñu naan roi, combat roi des arènes lay bëre.
Dëgg la.
Donc Yàlla bu defee moom mu tàndaral ñu la perche, nangu bëre ak sama mbër. Non, dama ciy kontaan, di ko sant ci loolu, di ko gërëm. Tax na tey sama mbër trois séances lay def par jour, te deux séances laa def wala benn séance, mais tey loo ko teg mu tegoo ko, parce que xam ne ki muy dajal mooy kan. Ki muy dajal day attaqué, day cogné, day gagné. Moom nag nee na ma: "Père", ma ne ko: "Ah", mu ne: "Je reçois, je maîtrise et je massacre."
Eh waay, mais naa la xamal leen ne père, vraiment dynamique bu am solo nga nekkoon. Am coow làmb moo la topp sa ginnaaw, boo jógee jàmm gën jóg. Waaye tamit ngay dajee koo xamante ne mi ngi ci écurie bu mag. Moustapha Gueye di ko déy, Gris Bordeaux di ko déy, Abbas Fall sama waaja di ko déy. Ñooñu ñëpp di wax ak moom. Mu nekk koo xamante ne nag gaynde gu fanaanoo mer la. Nga ñëw daal di nga ñëw bëgg vraiment wane sa talent ci moom wala wane sa man-man ci moom, ndax du métti tuuti?
Xam nga Fass dafa nekk écurie bi nga xam ne ñëpp dañ leen naw ci làmb, parce que ni ñuy manager sax seen mbër dafa baax, parce que dañuy teg xale yi ci yoon. Tey ñooñu nga tim lim moom nga ci boole Kati Diop bi nga xam ne moo leen yilif ñoom ñëpp, muy mag mu yaru, ñu koy nuyu de passage. Waaw, tey làmb noonu lay demee. Boo bëggee bañ a yàgg ci yoon bi, am na mbër yi nga xam ne soo leen laaj ñu am na 32 combats, 30 victoires, mais boo leen laajee ñi ñi daan, kenn xamu leen ci làmb. Ñoom ñooñu tey def nañu 30 combats, kenn xamu leen. Mais soo bëree mbër yu am tur yi, kan laa bëreel Pokola, kan laa bëreel Zos, kan laa bëreel Lac Rose, kan laa bëreel Ada Fass, ñooñu bu la ci Yàlla génnee, mais Modou Lo nga jëm, roi des arènes nga jëm, groupe boobu nga jëm, sa yoon day gaaw. Mais boo fi nekkee nag di tànn lu nooy lu yomb, mais da ngay daan luy mën nga daan 100 mbër, kenn du la xam.
Est-ce que du Zos mi nga dóor mu daanu tamit moo la gën a may tuuti confiance?
Non, dama xam li ma yor, dama ko xam, parce que Yàlla dafa maa dimbali nag. Man sama mbër demuma rek dab ko, mais dama ànd ak moom cheminer ensemble avant muy takk ngem. Ba muy dugg ci làmb dafa ñëw fekk ma toog, mun ma: "Père, dama bëgg dugg ci arène bi." Boobu mi ngi bëree font ci mbapat yi nii. Ma xool ko, xool corpulence am, mu tuuti trop. Ma ne ko: "Da ngaa bëgg dugg ci làmb?" Mun ma: "Waaw." Ma ne ko: "Xam nga nooy def?" Mu ne: "Ma ne ko demal nga liggéeyal ma sa tànk yi." May ma ne ko yàkkamtiwu ma nag, may naa la 6 mois laa la may pour nga liggéeyal ma li ma soxla. 3 mois la xale bi dem liggéey. Ba mu ñëwee, man sama bopp xàmmeetuma ko. Mu ñëw taxaw ni ma: "Père, maa ngi nii." Jour samedi la wala dimanche, ma ne ko: "Lundi ñëwal." Lundi mu ñëw, ma yóbbu ko CNG, defaral ko licence, tëggal ko làmb uniquement parce que xale bi dafa ma déggal. Man maa tëgg combat, premier combat ma tëgg ko, may ko billet yu bare, mu dem toj stade bi, te dafa neex a faral. Deuxième combat ma defaat ko loolu la même chose, mu mel noonu. Acca ñëw nag commencé enchaîner, te dafa mën a bëre loo xeetu bëre. Lac Rose bëre moom daf ñuy neex. Lac Rose dafa mën a kaw, ñun dañu mën a suuf.
Mais am na benn poids bu Lac Rose jël jamono yi boo xamante ni xam naa da leen ko liggéeyal ngir mën leen empêcher, ndax gis na ni yéen da ngeen xaw lese ci moom tuuti poids la leen indil, ndax yéen a ngi bàyyi loolu xel?
Non, Lac Rose nee naa la mbër yi ma gën a naw tey, boo ne ma woon Fass demal jël fa sa mbër, Lac Rose lay tànn, parce que li ma bëgg ci mbër dafa am sañ-sañ bi mu soxla ci mbër dafa am. Lac Rose bu nekkee ci biir géew, moo Liss Ndiago ñoo yem, du ñu tiit, du ñu jaaxle. Boo leen indee ci géew day mel ne seen kaw la lañu tëdd. Zarko noonu la mel, daa mbër yi nga xam ne noonu lañ mel, te loolu sañ-sañ boobu dafa am. Mbër yu mel noonu nag boo leen amee doo ragal dara. Tey ma ne la combat boobu mooy dax Ama Baldé Franc.
Combat Lac Rose moo koy dàq ak Liss Ndiago, parce que Liss Ndiago dafa am feneen fu mu teg bëtam, te pour mu àgg fa foog mu daaneel gaynde gi, te gaynde gi nag bàyyi du xale, bàyyi naa la ak Yàlla.
Jaajëfal naa la, père.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais doo dem te laajuma.
Loolu du ma si tontu. Non, loolu du ma si tontu waaye.
Kon xeex bi daal ragaloo ko yow.
Waaw, yéen ñii di wax nii sax xam ngeen ne man ragaluma loolu. Loolu suma plat la, yéen tamit xam ngeen loolu.
Xeex sa plat préféré.
Yéen xam ngeen ne suma plat la. Yéen xam ngeen loolu wala.
Waaw, bu ñu xeexee sax moom dóor mu daanu am, Ousseyn.
Barki Yàlla, ragaluma ci loolu.
Bu ngeen xeexee bu saxee dóor mu daanu am de.
Ragaluma ci loolu, Babacar. Non, man naxante ma suma làmb, Babacar, négocier ma suma làmb.
Kon doon négocier ak Caatu Yoff.
Masuma manu xaw ma ko. Man du ma négocier, damay ñëw jël li ma moom, incha Allah.
Doo dem tamit te laajuñu ko, yaakaar naa jili ci li nga xam ne moo am bërki dem, muy recours bi nga xam ne génn na CNG, ñu jox ki nga xam ne moom mooy Thiat Daouda Fall victoire. Après bi mu defee recours, ñu dégoûté ko, ñu defaat recours, ñu jox leen victoire. Loolu noo ko dundee ak noo ko déggee?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, parce que li fexe moom ñëpp gis nañ ko, parce que comme niñ koy waxee rek, xam nga aussi appel boo xam ne aussi ñaari nit, ñetti nit ñoo ko def, valable premier mois, te làmb yëpp xam nañ loolu. Ñetti nit ñoo tëju seen bureau waxtaan. Génne la ñu génne, te loolu jaaduwul, règlement bi wane na ko. Donc nag ñun amuñu luñ ciy wax. Ñu ciy wax.
Yéen
parce que lu dul dëgg aussi du yàgg. Bu ñu amoon chronome bi, mooy nombre bi ñu war a am pour réunion ba valider ko sax, ñu ne à la rigueur. Mais ñoom chronome bi nga xam ne moom la ñu war a mat pour valider seen réunion sax matul. Donc ñun loolu amuñu luñ ciy wax quoi. L'essentiel en tout cas ñun ñoo daan.
Da nga bëgg a wax dañ leen a xeeb ci làmb xanaa kon?
Dañoo. Waaw, mais ñun ku ñu ñun ku ñu ñun non, ñun ku ñu xeeb aussi ñun xeebuñu suñu bopp. Man du ma wax loolu quoi, ay dañ ñoo xeeb ak yooyu noonu quoi. L'essentiel daal, lu dul dëgg du yàgg, tey dëgg gi feeñ.
Da ngaa jàpp ne lañ àtte du dëgg.
Yéen ñëpp xam ngeen loolu aussi. Non, déggoo li ma la dama ne chronome bi, xam nga Babacar, bu ñu ne chronome bi dafa war a am nombre bu mu war a mat pour ñu valider réunion bi. Déjà matu ko. Lu matul kañ, comme ñoom règlement ñoom ñoo ko njëkkul doxal, ñoom ñi àtte règlement ñoo àttewul règlement.
Kon yéen gëmu ngeen ne kon la ñu joxe moom lu jaadu li yéen da ngeen.
Waaw, non, ñun ñoo, Babacar, ñun ñoo daan te ñoo ngi si beneen combat, incha Allah.
Yéen a nga waa génn gu ngeen géej waay de.
Waaw, ñu ngi si beneen combat, ci loolu la ñuy wax, ñun ñoo daan te àdduna yëpp xam nañ ne ñoo daan.
Ok.
Loolu mooy l'essentiel.
Moo gën a valable.
Waaw, la CNG joxe loolu de mooy ne ci palmarès bi moom.
Ku baa ngi te ngecca may nañ ko. Ñun ñoo am victoire, mais yàgg na waaw.
Dangoo ngoog.
Ayca, jaajëf.
Borom Rio Cheikh Omar ani Omix. Am koo féete Ligue 221. Cheikh mu ñëw nii. Tey Cheikh tey moo yor direction bi ko dawal. Kenn du Cheikh Omar. Chéri jànq jeeg jeeg. Mi ba am nga jàmm. Ndeysaan. Yaa ngi seetaan la seen leader Dakar ak wax naa leen ko.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég ci ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7, ci actualité yi nga xamante ni ay programme la yu am solo yu leen Sénégal 7 di indil, ngeen koy cons ak ñun, di fier loolu ci ànd ak yéen saa su ne ci lépp rek loo xamante ni sunu seen mbégte la, Sénégal 7 di yitteem. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy 2STV, ñëw ci diggante face to face yu am solo ci ay mbër yoo xamante ni ay champion lañu, muy ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Franc. Waaye tamit am ay combat yu spécial yi nga xamante ni am na ci diggante ki nga xamante ni mooy Mbacke.